Sama gaay, Mansour Faye nee na TER bi def na recette 3 milliards en 100 jours, maanaam ci 3 mois yi dugal na 3 milliards. Léegi, ce qu'il ne faut pas oublier mooy bénéfice n'est pas égal à recette. Recette mooy li ngay dugal, bénéfice mooy li nga xamante ni xaalis bi ngay dugal, li nga génn say dépense, li lay dese. Bu montant bi positif da nga gagné, bu montant bi négatif da nga perte. Léegi yow, si on maintient ce cap, ce qui n'est pas évident, mooy année bi war nga am 12 milliards, te yow yaa ngi war a fay TER bi 40 milliards par année ba 25 ans yi mat pour nga mën a moom sa TER. Léegi yéen, 28 milliards yooyu manqué, fan ngeen ko bëgg a jële? Xanaa néew ma ci keesu état yi. Loolu du mën a nekk, parce que nag en 2024, incha Allah, bu Seydina Ousmane mu sell mi di toog, warul fekk keesu état yi vide. Loolu bu desoon ci yéen, xam naa ne sax mën ngeen déjjati pale bi yóbbaale ko, mais da ngeen ñu seet ñun Sénégalais yi. Solution bi ma leen di jox nag pour loolu mooy, comme nee nañ Aliou Sall daf ñu amee 6000 milliards, Sénégalais bu ci nekk amee na la 400 000. Léegi suñ 400 000 yooyu, ñun Sénégalais yi nañ ko bàyyi. En contrepartie, chaque année nga génne 28 milliards, tegal ñu ko ci suñ 12 milliards yooyu, mu fay TER bi. Léegi nag dépense yeeg yooyu soog a ñëw, ñu xoolaat keneen ci ñoom nga xamante ne jël na alali réew mi te ñu koy ciy tudd, ñu woo ko mu ñëw fayal ñu dépense yi nga xamante ni moom la moom moo war a am ci TER bi, ay fay salaire ak exploitation beeg entretien beeg yooyu. Ñu woo keneen mu fayal ñu loolu, parce que jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Comme nag suñ alali réew jël ngeen ko, mënuñu cee jot, lillaahi war a suuli, suñu det yi fayal leen ñu ko, suñu bor yi fayal leen ñu ko. Loolu rek lañ leen sas. Ñun on demande pas trop. Fayal leen ñu bor yi, ñu kit jàmm ni ñooy.